Nekk di fa ootal Yàlla. Ana lan moo taxoon lu mel noonu?
Macha Allah, sëñ Kaasa, ñu ngi lay ziaraat bu baax, di jaajëfal suñu sang bi ci kàddu yu sell yi mu jox yëkkati ci Cheikh Moussa. Cheikh Elimane, li nga wax ci Cheikh Moussa dafa daw suma yaram. Wallaay dëgg la. Te di jàmbaar joo xam ne jamono sax commencé na ko xam, waaye jamono ñëpp dinañ ko xam incha Allah.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Ndax li mu yor, képp ku ko mës a yor, loolu moo lay feeñal. Muy baatu laa ilaaha illallah. Sur la, ndax Sëriñ Tuubaa daf ñu ko wax: kullu man zakkarha mustahida mat munaxa daxala jannata xadan. Kon képp koy sikkar, dafa am sirru buñ ciy xam, fas ko ci sa dënn, soo ko daaga dugg àjjana. Mu ne képp ku Yàlla bind amel naa la njëriñ. Foofu la daggee waxam ji. Bi mu ginnaaw ba mu waxee calalee li mu yor fa mu jógee ba noppi, ba ci borom Tuubaa ba agsi ci moom, mu woote ko, daf ne képp ku Yàlla bind amel naa la njëriñ. Te dëgg la, mooy di tax njëriñ gi nga xam ne moom la suñ borom am, maanaam sant jaam ñi ñu amel ko ko moom Yàlla, nee na du lenn dul ngir ñu jaamu ko. Maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun. Waaye dafa am ci sookul ak ay base yoo xam ne loolu ca lay tege ba noppi. Te loolu ñu ci bëri dañ koo ñàkk, amuñu ko. Te sookul yooyu du leen dul xam-xam. Ndax alxilmu huwa al imaam. Xam-xam googu la suñu borom dëxëñ ci laa ilaaha illallaah. Cheikh Moussa xam-xam boobu la doon yeesalaat. Moo tax mu ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp, dinaa la wan Yàlla ba nga gis ko. Képp ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp, dinaa la àggale ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon Cheikh Moussa la doonoon yitteem dëgg mooy li nga wax, mooy wooteel Yàlla, mooy lan? Yeesal li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon yeesal si, yeesal li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad ñëwoon yeesal si tamit, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent Yàlla Muhammad fekk na ay yonent jiitu woon ko, andi woon baat bii, andi woon xam-xam bii, mu ñëw fekkaat loolu réer, kéem ni ko suñu sang bi waxee. Mu ñëwaat nag fexe yeesalaat loolu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee moom it loolu la yeesal si. Cheikh Moussa Ñambe borom daaru bi mu ñëwee tamit loolu la yeesal si. Waaye ndeysaan li muy bokk bokk fu baax. Te loolu képp ku mos a yor, ni mu waxee rek ngay waxee. Ndax Cheikh Amadou Bamba it waxee woon na ko. Li muy bokk bokk fu baax, ni ko sang bi waxee ba wax càllaleem ba ci yonent Yàlla Muhammad, daf ne wooteelu càllale bi, daf ne wooteelu ma askanu Siise, wooteelu ma askanu Mbàkke. Ka leen wooteeloo kooku laa di wooteel, Yàlla laa di wooteel, te tànk maa ngi wooteel Yàlla, bu kenn bëgg ma wooteel la. Kenn rek ko ñoroon, mu Yàlla borom jaam ñi. Ak nan lay def ba tabbal ko ci biir jaam ñi. Dañoo am daa am buntu bu ma tëj ci tàmbali bi léegi léegi, muy buntu xilmu, muy xam-xam. Day jiitu ci jaamu gi jaam bi di jaamoo Yàlla balaa ngaa mën a jaamu Yàlla. Tey jii ñoo ngi ci benn xeeti ibaadaat, ñu nekk ci shawru Ramadan, nga xam ne dafa bokk ci piliers yi, nga xam ne dañ ko tuddee ci jaamu yi nga xam ne moom la ñuy jaamu suñu borom, di ko defal suñu borom. Waaye yooyu yëpp daa am njëlbeen goo xam ne mooy toog ci biir te jiitu ko, muy xam gi ba noppi, muy xam ki ngay jaamu. Te Cheikh Moussa loolu la doon prôné, maanaam yitteem dëgg mooy fexe ba jaam bi buy jëf mu jëf ci xam. Ndax suñu borom sax daf na ko wax: wala takfu maa laysa laka bihi ilm. Bul taxawlu ci lenn lu mooy ne xam-xam daf caa jiitu ba noppi. Cheikh Moussa dafa fexe woon ba nga xam ne mbooleem kuy jébbalu si ci moom, ne ko sang bi waxee, yitteem day daal di doon fexe, parce que daa am ñaari mbir lu ñuy toppee sëriñ ak li sëriñ di def ci taalibe. Taalibe bi war naa am fullay buy dem ci sëriñ bi mu xam la muy wut si ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi it war naa am fulla ba bu taalibe bi ñëwee mu xam lu ko yitteel ci taalibe bi, lan mooy yitteem ci taalibe bi. Cheikh Moussa nag daf doon wax naan: kaay leen ma xamal leen Yàlla, bàyyi leen di ma liggéeyal te ngeen ñëw ma jox leen li ma leen amel. Bariwul sëriñ bi wax loolu de, maanaam dafa donnu sëriñ. Moom mu ngi ko tuddee woon moom Cheikh Moussa sëriñ sëriñ lu gi. Daf koo donn ci Momar Anta Saly. Waaye buggul woon nit ñi toppee ko sama baay jébbalu woon ci sa baay, maay jébbalu ci doom ji. Moo tax dana wax naan bu leen may liggéeyal, ñëw leen ma jox leen li ma leen amel. Ndax lan la leen amel? Mooy moom yitteem ci taalibe, la mu war a def ci taalibe en tant que sëriñ. Loolu mooy yitteem. Taalibe bi tamit bu ñëwee dafa war a laaj si li nga xam ne moom moo ko yitteel ci sëriñ bi. Moo tax mu ne ngeer gi sëriñ si làkkatu woon, man Cheikh Moussa mu ne dinaa ko gor ngir wane la nga xam ne mooy rôlu sëriñ ci taalibe. Bi nga xamee ne Cheikh Moussa commencé na wane loolu nag, daanaka looloo andi sax siiwam gi. Ndax lan? Dafa commencé yee ñi doon nelaw ak ñi nga xam ne takkoon nañ jur gi te amuñu xont, te jur gi soxla xont lool, te taxoon loolu dem tax lan dem ci sëriñ. Cheikh Moussa yee ñooñu ci xamal leen ne sëriñ bi boo ñëwee ci moom, dangaa war a fexe mu def ci yow Yàlla, kéem ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa noonu la tegtalee Cheikh Rafal.
Ne mooy buntu murid la. Moo tax mu tegtal ko? Parce que daf ne Cheikh Fall mooy baabul muridina, ndax Cheikh Fall ba mu ñëwee dafa am fullay laajte li ko tax a jóg. Topp naa tànk Yàlla, ñëwut ndax war ma. Ndax li daloon Cheikh Moussa daloon na Serigne Touba. Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul dafa doon Momar Anta Saly. Dafa doon Momar Anta Sali ci daara. Daara ju kawe, daara ju am notoriété, daara joo xam ne dafa siiwoon, mën nañ ko sax tuddee woon université jamono jooju, ndax képp ko amoon problème fikk wala lu mu mën a doon, ci daara jooju ngay mottalikoo ji. Mu donn daara jooju. Kon am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw ngir daara ji, tur bi mu am, pour wane ne maa ngi jàngee ci daara sàngam wala ci daara sàngam laa bokk. Beneen fànn wi mooy dañoo jege woon nguur gi, ndax Momar Anta Saly dafa nekkoon koo xam ne moo doon gérer jurisprudence Lat Joor. Kon ñëw ci daara jooju tamit daf lay boole ci nga bokk ci daara ju jege nguur gi. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, kon nit mën na koo àkk si fekk looloo tax. Moo tax Cheikh Fall ba mu ñëwee dafa wane ne loolu taxul maa jóg. Topp naa tànk Yàlla ba ak say tànk, wan ma Yàlla baa nga wan may tànk ma topp ko. Li lay wan ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daf doon natt pour xool kii ndax lii ko andi wala daara jee ko andi wala sama sant yi wala lu mu mën doon. Daf ne ko bu nu xamoon fu ñu koy xamle doon fi fekk. Mu ne ko kon nga wan may tànkam ma topp ko. Loolu mooy détermination, loolu mooy liy wane ni kii nanga ma ko yitteel. Bi Serigne Touba jëlee jox ko laa ilaha illallah, mu commencé koo dund ba mate ko, Serigne Touba àggale ko ci Yàlla. Ba mu àggee ci Yàlla rëkk dey jël li nga xam ne nag léegi mooy ut ngërmande Yàlla, fexe koo sàkku kër Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax Serigne Touba nag joxoñ modèle bi muy Cheikh Fall, c'est-à-dire taalibe bi faaw mu dem laaj Yàlla. Déjà faaw mu def prise de conscience d'abord. Ngeen baal ma guddal bi. Li tax prise de conscience mooy yaa nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki. Yow borom bakkan bu dal bi, war ngaa jékki-jékki def prise de conscience boo xam ne moo lay dëppaloo dem ci sa borom. Cheikh Fall da koo def, nekk ci diggu tool di liggéey, ñu rukk ko Yàlla, mu xam ne moom dafa war a sàkku ji boromam. Mu def prise de conscience dem. Bi mu ñëwee tamit am na fu lay laaj Yàlla. Bi mu laajee Yàlla, donte waa ji màgg na, donte waa ji kilifa la, donte waa ji sëriñ bu mat sëriñ la, laaj na ko Yàlla. Ba mu ko laajee Yàlla, def na ci moom Yàlla. Ba mu defee ci moom Yàlla, sàkku na ngërmande, wane na yoon bi. Sëriñ Tuubaa ne kii nag mooy modèle bi ci li may woote, comme kéem ni ko sang bi leeralee. Cheikh Moussa nag yeesalaat loolu moo nekkoon yitteem. Fexe ba taalibe bu nekk boo dem ci sëriñ nga xam ne Yàlla la tax a jóg, nga dem laaj Yàlla. Boo demee boo laajee Yàlla, ñu jox la Yàlla, xamal la Yàlla, wan la Yàlla. Xam-xam bi daal di toog ci yow, su ko defee liggéeyal Yàlla daal di mën a nekk. Looloo nekkoon yitey Cheikh Moussa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la delloo kàddu gi.
Ak sa sëñ Moustapha, kàddu yi am na solo. Te it leeral nga lu am solo. Leeral nga ne tey li sëriñ su bëri di ooyee seen taalibe, Cheikh Moussa nekku ci woon.
Déedéet.
Muy ootal Yàllaay kese. Du askan.
Mu sikk.